Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa balaa'i wa maa amraadi wa bi ridaa tanxaadul agraadi. Mbokk yéen tund di ñoo ngi leen di ziar, di si jox ku nekk sa wàccuwaay, di jiital si ziar bi sëñ Muntaxa Basir, di ñaan saa borom yàggal ko fi loolu. Noonu lañ koy ñaanale sëñ Cheikh Jëmm, di ñaan saa borom bàyyi ko fi, di ko ñaanal saa buntu si sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Cheikh Fall Mbawar, di ko ñaanal saa borom yàggal ko fi loolu. Mbokk yéen tund di ñoo ngi leen di ziar, di leen dalal si seen daara yi sëñ Saliou Mbacké si Télé MIG TV, di si àndal ak suñu jëwriñ, suñu kilifa sëñ Fallou Fall xasida, di jàmbaar lool lool, bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall lool. Ñu fas yéene leen dalal tey ci seen émission ngir waxtaan ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Xanaa sëñ Fallou Fall dañ lay bàyyi nga nuyoo mbokk yi.
Bismillahi fatahta baaba sukri fi shahri safar, tayabta nafsi duna durrin aw safar, wajaal kitaabatiya min zal yawmi fawxa salaatin xubilat wa sawmi. Barki maam Cheikh Fall. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi siyaare bu baax kenn ku ci nekk sa tur sa sant, di jiital ci nuyoo bi nag sëñ Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal borom Tuubaa rek, borom Tuubaa kàttanal ko mu defee ko nu kawam njottam. Noonu leen koy ñaanale it suñu bunt ci maam Cheikh Ibra, sëñ Cheikh Jëmb Fall moom maam Sidi Fall Ibrahima, maam Cheikh Fall yàggal ko fi ba lépp lu mu ko nama liggéeyal rek mu defee ko nu kawam njottam. Barke maam Cheikh.
Sëñ Fall, dañu ñëwoon ngir tey ngir nga baax ñu si maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall bi ñu ko tuddee mooy buntu bi, buntu yoon wi. Ndax lépp ñu jàpp ne lépp lu ñu ko tàmbalee wul rek, daanaka buntu moom boo fa jaarul rek, ngir nga jotee fa nga bëgg si kër gi du yomb. Ñu bëggoon nga baax ñu si maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam naa dañuy tàmbali si maam Cheikh Ibrahima Fall bi muy ñëw si sëñ Serigne Touba. Maanaam njëkk gi ñëw gi maam dafay fekk jébbalu gi, mbaa maam Cheikh Ibrahima Fall moo indaale jébbalu gi.
Ndeysaan suñ Mbàkke, loolu de moom sant nañ ci maam Cheikh Fall bu baax a baax, ndax Cheikh Ibra Baye Mor Ndiaye tomb de la doon wax ni kenn xamul ci moom dara, kenn ku ci nekk na ngay wax li nga yëg, waaye amul kenn ku la mën a Cheikh Ibra xam naa ci moom ku dul Sëñ Tuubaa. Waaye maam Cheikh Ibra ba maanaam balaa moo ñëw kër Sëñ Tuubaa boobu njëbbal xewagul si saayir gi boobu, ndax boobu seen bi si jàngale la newoon. Ñenn ñi si mag ñi jàngale dong ab sëriñ daara lañ ko defoon. Wàcc waay gu war dëgg-dëgg taxutoon ñu jox ko sëñ bi. Maam Cheikh Ibra ba mu ñëwee ci daara ji, wàcc waay gu war ak teguwaay gi, maanaam ak dëgg-dëggi taalibe si la doogay feeñ, si la doogay am ak dëgg-dëggi war ma ko ñu war a jox sëñ bi. Ba maam Cheikh Ibra ñëwee ci daara ji si la am. Ndax maam Cheikh Ibra lu gën a doy waar mooy ba muy ñëw ci daara ji fekkoon na mag ñi dañuy sol dàll di dugg ci biir daara ji, fekkoon na mag ñi dañuy ñëw di nuyu sëñ bi, di taxaw ne jonn di ko nuyu nii seen loxo di ko def noonu, kenn doonutoon nuyu sëñ bi di sukk. Maam Cheikh Ibra ba mu ñëwee xamal leen ni sëñ bi kat képp koo xamante ni da nga dugg ci daara ji na nga simmi sa dàll ci buntu daara ji, képp koo xamante ni da nga nuyu sëñ bi na nga fokkati sa mbaxane te sukk ci suuf, que sëñ bi kenn du ko nuyoo loxoy neen, ku koy nuyu da nga yëkkati addiya joxale ko, kenn du ko nuyoo loxoy neen. Cheikh Ibra ci la tàmbali di liggéey loolu ci daara ji ba loolu daj ci daara ji kàpp, nga xam ni war ma gi war ci sëñ bi maam Cheikh Ibra moo ko xam ne ba waa daara ji yëpp xam ko. Waaye amul kenn koo xamante ni rek maanaam daboon nga xàq ci maam Cheikh Ibra ni mu doon wanee maanaam dëgg-dëggi taalibe ci diggante ci daara ji, amul kenn ku ko doon def ku dul maam Cheikh Fall. Lépp lu fa waay xam ci taalibe Cheikh Ibra moo la ko jàngal, lépp lu fa waay jëf ci lu baax maam Cheikh Ibra nga ko gisee, ndax lam leen fekkoon at la mu indi. Ndax moom maam Cheikh Ibra waxoon na ko daan ne sama yoon bi doom ñàkk fi woon, waaye ku ko àttan moo fi amutoon. Waaye yoonam bi maanaam nekkutoon yoon bi nga xamante ni yoon bu ñu xamutoon la, waaye dafa nekkoon yoon boo xam mboolem góor yàlla yi ngay dégg jox nañ leen maanaam yoon bi nga xamante ni jox nañ ko maam Cheikh Ibra, waaye taxul ñu àttan ko ba mun ko indi. Cheikh Ibra dong moo ko àttan indi ko ngir génnee naafik yi ci diine, teg li nga xamante ni mooy dëgg. Ndax suñ borom dafa ne fa waylun lil musallin, am na jullikat yi nga xamante ni bu ëllëgee faw rek mbugal ñeel na leen, mooy allazina hum, mooy gaa yi nga xamante ni an salaatihim saahuuna, seen julli gi dañuy ngistal ci biti layam tàggul ci biir. Te Cheikh Ibra maanaam booy dund maam Cheikh Ibra lu muy njëkk a génne ci yow mooy rëy.
Ka Cheikh Ibra waxoon ne yaaram bay, mu ne ko Faal, mu ne ko doom ku rëy ku ne doom doo yëg Yàlla. Waaw, Cheikh Ibra waxoon na ko bàyyi yaaram. Moo tax mbir yi maanaam lu doy waar la. Mbiru maam Cheikh Ibra maanaam lu neex a defaru la, lu naqaree defaru la. Ndax ku maanu ku ne te dox fe nga war a dox, Cheikh Ibra defal la tawféex, boole la si boppam. Ndax moom daa waxoon ni tànni doom ñett la. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu tànni, Sëñ Tuubaa tànn si tànni foofu yonent bi. Cheikh Fall nee na ma tànn si biir tànni foofu Sëñ Tuubaa génne fi Baay Faal yi te mooy lu gën. Waaw Fall.
Baay Faal yee liggéey. Waaw. Wallaay ndeysaan. Sëñ Fall Fall, ñenn ñi bëggoon xamante Cheikh Ibra ak takkusaanu Ndar. Maanaam bëggoon nga leeral ñu fa.
Waaw Sëñ Mbàkke, loolu moom dañ ciy santaat maam Cheikh Fall. Ndax maam Cheikh Ibra tàkkusaanu Ndar li lay wan ni Baay Faal dafa war a set sell, jikko ji rafet, leer ga bari. Tàkkusaanu Ndar gu maam Cheikh Ibra da koy wane. Ndax demoon na ba bu musoon di génn tàkkusaanu Ndar, mboolem ku dëkk Ndar da nga taxaw si mbedd di ko kar ngir gis taar bi ak jëmm ji moom maam Cheikh Fall. Leer gi foo amul fenn fu koy doomu aadama di naan leeru maam Cheikh Ibra fii lay am, amut. Kenn du xool maam Cheikh Ibra jëxërën bët ak bët, seen bët yi daje amut, ndax leer gi barki maam Cheikh Ibra. Ndax Cheikh Ibra demoon na ba toll si sax ni maanaam bu nee nañ bu mosoon génn si tàkkusaanu Ndar, mboolem ki nga xam ne fekk na la si yoon bi sa tànk day goor. Nee na dootoo mën a di taxaw, dootoo mën a di toog ndax taar gi ak melukaan bi moom maam Cheikh Ibra. Ndar li nga fiy dégg maanaam ceeb yi neex yi nga fay dégg ak jën yi baax yi nga fay dégg, Cheikh Ibra Fall la tax fu mu jaar yemut ak fu mu jaarut. Waaw, nitu Yàlla dëgg fu mu jaar foofu day meññ ba àdduna ak alaxira. Waaw.
Tàkkusaan Ndar dañ ko doon daan ko jëmale si wàllum togg yeeg yu ni mel ak yi.
Waaw.
Waaye comme leeral gi mëntoon a ñàkk.
Waaw.
Ñu xam tàkkusaan Ndar man fan la jógee. Ñu xam ne Cheikh Ibrahima tàkkusaan Ndar.
Wër na.
Nit loolu maanaam gars yi bëggoon xam ba maam Cheikh Ibrahima Fall ak tubaab yeeg ak maam Cheikh Anta fu ñu jaar si raay gi. Man bëggoon na.
Waaw, xam nga foofu moom dañ ciy sawarati. Ndax diggante maam Cheikh Anta ak maam Cheikh Ibra ak maam Modou Moustapha Fall mbir da see xew. Ndax maam Modou Moustapha Fall mi ngi gënee àdduna maanaam Daaru Salaam. Foofu la gënee àdduna. Te maam Cheikh Anta maanaam bañ fekkee ba mu fekkee ñi saytu raay bi daa waaxu ba si sëñ Modou Moustapha Mbàkke, daa dem ba si moom daal di sukk, daal ne ko damaa bëggoon nga jox ma maanaam raay gi lu tàmbalee Touba la ko wax ni ba Ndar ma teg fay dërëm, ndéem nasaraan gi dërëm dong lañ gëm. Cheikh Fall daal di tëll, daal di ne xeexee doom Modou Moustapha, mu ne ko Fall, mu ne ko doom Cheikh Anta lu mu wax? Mu ne ko Fall de nee na ñu jox ko raay bi lu tàmbalee Touba ba Ndar mu teg fay dërëm. Mu ne xeexee doom tey Cheikh Anta moo xarale doom. Daal ne ko Modou Moustapha, mu ne ko Fall, mu ne ko bu boobaa doom dërëm bu nekk danaa teg jëmm gu fay wattu, jëmm guy wattu dërëm gi ba Ndar doom. Cheikh Ibra ngoog.
Ndeysaan, Cheikh Ibra de xam naa ne waxtaanee ko dañuy kawe lool.
Waaw.
Wër na moom daanaka moom géej la.
Géej la, day doy waar.
Wallaay da ngay root ba feesal rek maanaam dem.
Day doy waar.
Maanaam dafa nekk loo xam ne moom fi ngay sotti du fees te fi ngay jëlee yi du jeex.
Wër na.
Maanaam da ngay root ba fi sa kattan toll rek.
Ndeysaan ndeysaan.
Maanaam maam Cheikh Ibra Fall ak Gébbu Fall.
Waaw, loolu moom tamit dees na si gën a sawar ndax maam Cheikh Ibra ak Gébbu Fall danga ci xamee ni dëggi-dëggi maanaam Bachira maam Cheikh Ibrahima Fall ak dëggi-dëggi kàttanu maam Cheikh Ibra da koy wane foofu. Ndax daane yaram mbay, mu ne ko Fall, mu ne ko doom murit baax na lool, waaye balaa àgg si sadeex daa fanaan Gébbu Fall ñett fan doom. Moom Cheikh Ibra daane ko xanaa xamoo doom mbéb bi ci Gébbu Fall at yonent bi fu mu tëdd mbéb ga fa ne, at borom Tuubaa fu mu tëdd ci jaaw saayir mbéb ga fa ne. Daa ne doom seen reen yi benn reen gi la, maanaam seen reen yi dañoo tase. Cheikh Ibra wax loolu. Si la xëy daal di fekk soxna yi ñii di root ndox di jëm di togg ci déggub Gébbu Fall, ñii nekk fa di yeesal. Cheikh Ibra ne xeexee doom ana loo leen def? Soxna yi ne Fall ñun kat dañuy root lu ñu toggale njaboot. Dana xeexee doom ndax xam ngeen ni déggu Gébbu Fall gii doom nag bu fi romboon doom daal di naan si ndox bi doom, xeexee doom nag boobu doom képp ku si lekk sa yaram araamal na safara doom. Gébbu Fall Baay Ceerno Sàll Gébbu ba mu faatoo dañ ko fa fanaanoon doo koy indi ndax daa dem tey foor ku nekk ci barab bi Ba mu demee na moom ku mosoon a ñëw rek da koy xamal ni yow yaa si topp, yaa war a ñëw. Pour doyoon waar la, ku yéeme tamit. Baye Thierno Sall nga xam ne gébb la muritoo, wàccee fa, sancee fa. Moom ba mu ñëwee moom daane fu ma doon liggéeyee maam Cheikh Ibra fa laay faatoo, daal di dem ba gébbu Fall defee ko fa. Magu maam Cheikh Fall yooyu nga xam ni mu leer na la ngërëmul Yàlla moo am solo. Mag ñooñu dañoo xamoon fu ñuy teg seen tànk, xam fu ñuy jëm. Te daa am loo xam bu kenn xamut, ñàkk gëstu moo am. Te ñun Cheikh Ibra dañoo jaral di jël suñuy tànk di dem ci mag ñi di gëstu.